وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي به ناقة.
C'est El Hadj Keba Dramé, adjoint secrétaire général de l'association des jeunes unis pour le développement de Medina Baye. Waaw, gannaaw loolu ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp di ay jeunes pour le développement de Medina Baye. Di jiite ci nuyoo bi le président di Cheikh Tidiane. Nekk ndaw ci dëkk bi, ndaw ci réew mi, bëgg lu baax, bëgg lu taral Medina. Waaw, association bi nag lu ko tax a jóg tey jii ak bokk na ci defar dëkk bi. Dëkk bi ku nekk xam na ne Medina Baye dafa aajo defar. Te aujourd'hui il est le centre du monde. Je peux dire le centre du monde parce que c'est le lieu où Mawlana Cheikh Ibrahim Niass fondé en 1900. 1900 et quelques après sa naissance à Taïba Niassène. Waaw, nekk na dëkk boo xamante ni am na taarix bu baax, te tey dañoo dañ ma événement gàmmu. Te ku wax gàmmu wax ay pèlerins yu war a ñëw jiyee ko ci fépp ci àdduna bi. Kon nag gan buñ koy dara, dañ koy dara ci anam bu set. Tey ñu organiser woon benn nettoyage. Nettoyage bi nag lu ñu ci bëgg mooy Medina Baye set, taaru, ndax ku wax environnement wax dafa war a set. Kon set boobu lañ soxla tey. Ñu ànd ceeg mouvement yu bëri, mais dañ fay ràññale suñu mouvement muy association des jeunes pour le développement de Medina Baye. Waaw, bu ñu waxee développement dafa yaatu, développement pàcc bu yaatu la. Développement au niveau de l'infrastructure mu ngi ci biir, développement au niveau de la sanitaire mu ngi ci biir, développement ci bépp gox, ci bépp anam. Léegi association pour le développement de Medina Baye duñu em ci set setal mu jëm ci wàllu gàmmu gi kese, ndax avant gàmmu gi ñu ngi doon set setal dëkk bi. Doon leen def semaine bu nekk dañu dugg ci dëkk bi, seet gox yi nga xamante ni dañ see tilim, ñu génnee mbalit ba fa nekk yóbbu ko, ànd ak liggéey bu am Pastef. Léegi nag buñ paree ci gàmmu gi wala buñ jubloo ci gàmmu gi, dañoo bëgg a Kaolack en tant que ville sainte de Médine, ville sainte fii ci Medina Baye, mu am benn perfection au niveau mondial. Léegi ñun bëgg nañ développement au niveau infrastructure, maanaam ay routière, route, ay tali yu mën a jaar. À part ça, bëgg nañ développement au niveau sanitaire, parce que Medina Baye ku ko xam xam ne ay nit la, te nit moom fu mu dëkk fu nekk day am tawat, da bëgg nañ tawatee mu terrain. Buñ jugee ko ci wàllu sanitaire, bëgg nañ développement au niveau des écoles. Dëkk taarix la, dëkk jàng la. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass koo xam xam ko ci jàng ak jàngale. Bëgg nañ développement ci wàllu njàng mi ak njàngale mi pour mu ñoŋ. Bëgg nañ développement ci bépp fànn boo xamante ni mooy développé dëkk. Reboisement tamit ñu ngi ko doon def. Ndax ku xam environnement di nga wax reboisement. Ñu ngi doon def reboisement yu am solo ci dëkk bi. Depuis barki démb ba léegi ñu ngi war dëkk bi di def, di jëmbat garab. Garab yooyu nag ñu ngi ci ànd ak ay collaboration yu am doole, yu ko mel ni waa Mosac, waa Pastef Kaolack. Ñu ngi ci jàppale bu baax Mosac. Waaw. Léegi nag développement yooyu yëpp buñ ko mënoon a yëkkati suñu doole ci biir dëkk bi, danañu amal solo trop. Ndax ñun bëgguñ leen lu mooy lu développé Kaolack.
Macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأت فيه نظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله الذي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ginnaaw loolu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbooloo mi yëpp, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan chaîne bi nga xam ne ci la ndaw Medina Baye taxaw di wax. Man nag maa ngi tudd Cheikh Tidiane Niass, dëkk ci Medina Baye, di taalibe ci Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, di njabootam tamit. Asalaamaaleykum. Ah, macha Allah, di rafetlu question bi bu baax a baax. Question bi question bu am solo la, ndax doon na loo xamante ne du ma wax ne waa Medina rek, waaye àdduna bi yëpp war nañ koo xam, ndax ki ñuy liggéeyal dafa wër àdduna bi yëpp, liggéeyal àdduna bi yëpp, liggéeyul Sénégal kese ak Medina Baye. Ginnaaw loolu, association bi association des jeunes pour le développement de Medina Baye la tudd. Bañ ko sosee nag, alhamdulilah, yàggul dara dara dara, ndax ñu ngi ci soog a am ci 3 mois. Laata tabaski lañ ko sos, waaye suñ bëgg-bëgg moo dëggu ci ñun, moo tax alhamdulilah rabbil alamin suñ tur àgg na foo xam ne yaakaaruñ ko woon, waaye lépp luy dëgg rek day sax. Waaw, li ko tax a jóg nag, bu ñu nee association des jeunes pour le développement de Medina Baye, ñu ngi naan ndaw ñi ak li nga xam ne day jëmal réew mi ca kanam. Te loolu du na ay mag rek a ko mën, mag baax na ci réew lool, waaye ay ndaw ñoo mën a avancer réew. Ñun nag avancer réew bi ñu ci bëgg mooy li ci gën a am solo, mooy li ci gën a tax a jóg mooy dajale ñi nga xam ne ñooy ndaw réew mi. Ndax bu dëkk bi setee rek ñun la setal. Te duwul ne dañu toog bàyyi ba effectivement am rek muy soog a set, déedéet. Ndax chaque jour dafa war di set, ndax an nadaafatu minal iman, set ci gëm Yàlla la bokk.
Macha Allah.
Te bu fekkee ne set ci gëm Yàlla la bokk, kon aajo na yow chaque jour ngay set, ndax chaque jour yaa ngi nekk ci gëm Yàlla. Kon moo tax Képp koo xamante ne association nga nekk ci réew mi, nekk rawat na ci Medina Baye, ñun pare nañ pour def ak ñun ñëpp ay collaboration yoo xamante ne pour ñu ànd jàppalante liggéeyal dëkk bi ci lu dul événement kese kese. Te yaakaar naa ne loolu ñu ngi ciy laata ñuy toog di ci wax. Waaw, macha Allah, xam nga ku wax gàmmu rek, ku wax Baye rek wax gàmmu. Te buñ ne gàmmu rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy wax. Te yaakaar naa ne buñ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon képp ku julli rek am nga ci wàll. Li ñuy tax a jóg rek, suñ ne liggéeyal Baye la ñuy def, kon mooy liggéeyal àdduna bi, waaye liggéeyal Baye daanaka mooy liggéeyal Yonent bi. Te liggéeyal Yonent bi mooy gàmm bu jotee dootuñu amati jot, ndax lépp loo xamante ne mën nañ ko rek wala xam nañ ko wala àttan nañ ko rek dinañ ko def, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jar. Ndax Baye danaan wax naan bu gàmmu jotee seen néeg yi nañ ko génn sax jox ko gan yi. Ay gan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen yokku seen dépense yi ngir lan képp ki gan Yonent bi ñoo ci dëkk bi lekk. Te incha Allah rabbi ñu ngi ciy waajal li nga xam ne mooy waaj boo xamante ne ñu ko pare pour defal ko gan yi nga xamante ne ñu ngi jugee ay dëkk yu fasantikoo, dëkk yu xaw a sore. Te buñ ñëwee tamit yelloo na ñun ñi nga xam ne ñun lañ dalal sil ñi ganale leen, ñi nga am waañ boo xamante ne ñu ngi ci oo ñëpp nag pour ñu jàppale ñu, ndax xam naa ne jàppale ñu du ñun lañ jàppale, waaye ndaw yi lañ jàppale, Yonent bi lañ ko defaral. Ndax bëri na ñoo xamante ne ñi ngi xaar am occasion rek ngir mën a def seen wàll ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naa wax ne wàllu boobu mi ngi nii, ndax ñun loolu moo ñu tax a jóg. Amuñ dara, mënuñ dara, xamuñ dara, yaakaaruñ dara lu dul Yàlla, te xam nañ ne lépp loo xam ne Yonent bi lañ koy defal moom moo koy mottali, ndax gàmmu bisam la. Kon bis boobu noonu ñu ngi ciy oo ñëpp, te képp ku ci def dara yow war na la, ndax defoo ñu ko Yonent bi nga ñu ko defal. Ndax yaakaar naa ne am na leen luñ mënoon, waaye buñ toogee bëgg a def dara ci gàmmu Yonent bi lañ koy defal, te du suñ mën-mën, te ñu ngi ciy sàkku teewaay ñëpp. Waaw, macha Allah, laata ñuy tàggatoo ñu ngi nuyu waa Nasrul Xaq ñi nga xamante ne seen taxawaay rafet na, ndax ñu ngi jóg ngir lan xam luy xew ci réew mi, ngir jàppale ñi nga xamante ne tamit bëgg nañoo xam luy xew ci réew mi. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, waaye di sàkku ci ñëpp ñaan. Leen wax ne tamit gàmmu gi ñëw na, ñu waajal ko, ñu xam ne wareef la. Te it ñu dëkk bi bu setee ñun la setal. Lépp loo xam ne war nañu ci gàmmu gi rek, incha Allah rabbi pare nañ ko. Dinañu xaar ci place yu bëri, duul ci waaj mi kese, waaye tamit ci sécurité yi ak ci set setal ci dëkk bi ak li nga xamante ne aajo na pour ay mbooloo bu fi nekkee ñu taxaw ko. Loolu lépp incha Allah rabbi ñu ngi ci, ndax liggéeyal Baay la ñuy wax, te buñ nee liggéeyal Baay rek ci lépp ngay dugg, lépp lu baax rek wala loo xam lu rafet la rek war nañu, te incha Allah rabbi ñu ngi ci, ñu ñaan Yàlla ngay ñaanal ñu pour ñu sax ci.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغزي به ناقة.